Nekk ci ligne bi ki woote kooku kan la ki am fitu woote ci pale bi ci nag di kooku mo ku woote.
Mbete perroquet.
Kooku kan?
Allô?
Je te coupe au nez de kooku kan la?
Allô, oui, bonjour.
Kuy sa morom moo naan ay mbete perroquet kooku kan la?
Ça va? Ça va bien, man la Ndeye Penda, madame Idrissa Seck.
Kuy Ndeye Penda madame Idrissa madame Penda ba
Madame Idrissa Seck mi nga xamante ne lii li ngeen ma yàqal mënut leen ma koo defaral.
Lu la yàqal?
Yàqal ngeen ma lu bare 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 bare.
Ana lan la yàqal?
Élection yi ñu génn nii. Ak nu mu demee ñun xam nañ ko di.
Nu mu demee?
Ndax ëppale woo ñu fenn ci Sénégal.
Waay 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 waay.
Kooku moom na la leer.
Demal Pout jaay
Ba pare li ma ci gën a naqari.
Waaw.
J'ai foutu mon argent en l'air.
Lan argent?
Jëndoon naa ay moquette yu bees pour palais bi.
Kan yow?
Jëndoon naa ay cuuraay yu bees pour palais bi. Jëndoon naa ay dàll yu bees yu ma war a doxantoo ci gazon yi. Jëndoon naa même ay laadum yi nga xamante ni ñoo war a nekk ci gétt gi sax jëndoon naa ko yu bees sax.
Wuyaay.
Waaye vous avez tout foutu en l'air. Yàq ngeen suma alal. Waaye nag du kenn, du Macky kese ak ñi nga xamante ni ñoo ma sotle.
Kon ñan la?
Mooy ñi nga xamante ni ñoo yor seen télé lu leen neex def.
Kan la?
Xanaa Youssou Ndour.
Ah yow Youssou nga yóbbu.
Man bett na ma torop. Moo jàppale Macky, moo ko jàppale. Ndax li tax mu jàppale ko?
Lu mu ko jàppale?
Man ku ma bett la, sama fan la te benn yoon laa mos a baale te moom moo laa ko mos a baale.
Kon dootoo baale ci Youssou.
Waaye dootuma baale fenn ci Youssou Ndour, fu ma ko seen nit naa ko sotti ndox mu set, ndax dégg naa du sangam bariwul. Sangam bari, dégg naa ku ragal ndox la. Ba xam naa secret yëpp wax nañ ma ko. Youssou, il m'a déçu. Vous avez tout foutu en l'air.
Wuyaay
Sonal ngeen ñu torop.
ay.
Ay waay, génn leen pale bi abal ñu.
Du génn.
Ndax ñu ñam nguur.
Doo ñam pale de.
Ay waay, may leen ma ma doon première dame.
Te yow kay sa première dame jeex na tàkk ndax Idi ma ni deux mille
Xam nga Macky def na 5 ans la. Ñun bu ngeen ñu mayoon palais bi sax, ñun 2 ans rek doy na.
2024 day fekk Idi âgé, day âgé.
Ay waay, ay waay, déggal li muy wax rek ak a ñaaw. Bilaay yaa bon.
Dootul ñëw.
Mais yaa bon. Ay waay, yaa bon yow.
Ah waay.
Waaw, wuy ma.
Waa.
Neel Macky bu ñëwee na ma woo ci suuf, soxla naa ko bu dul dara, sama xaritu jëkkër la woon.
Waa. Waaw xarit waa ay gaay
Waa xarit la woon te àdduna Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
te pourtant ba te maa ngi dégg sax naan Macky est-ce que du jox Idi poste? Dana ko jox poste de.
Ah dit tamit nañu waxtaan rek ndax Sénégal gi yëpp benn la.
Eh dana ko jox poste, dana ko jox poste, dana ko jox poste.
Ay waay, li ma ñàkk bari na de.
De ñàkkoo dara yow di nga wuyu ma wuyu ma wuyu ma yow di nga ñam nguur, di nga am poste yow it.
Ay waay, dimbali leen ñu yow tam, li ma ñàkk bari na. Oui. Ah.
Waaw dinañ la dénk enseignante yu jigéen yi.
Kon nga xam ni am nga xarit bu baax la. Yow Sandaris, yow ku baax nga.
Waaw.
Yow dégg naa Marème Faye sangom bariwut de.
Kan Marème Faye?
Waaw waaw.
Ah man nag loolu wóoruma.
Ah, dégg naa ko ragal ndox.
Ah man de wóoruma wax dëgg Yàlla, man daal dinaa gis muy tàngal ndox, xaw ma nag ba xam dara sangom sax.
Dégg waa dégg naa moom ñemewul ndox moom.
Ah kon loolu de yaa ko wax.
Waa dem dama ko bëgg a takk xarit, dooma ko présenté.
Da ngaa bëgg a takk Marème Faye xarit.
Waa.
Bu ko defee mu boole la ci service Sénégal.
Ay waay, loolu dana ma neex, dana ma neex. Ok, bisous, merci.
Kon loolu dina la neex.
Waa, dina ma neex lool waay.
Waaw vous avez madame Sonko, madame Idi, vous avez atteint la boîte vocale 2.
Waa. Waa, madame Idrissa du madame Sonko daa bari Jërëjëf, loo neex defal.